Dans cette deuxième partie d'abord, dañuy waxtaane lu jëm nag ci kon Mamel. Bu ñu ne Mamel nag, moom mooy faaru Mamel. Xam ngeen ne nag fan yële ñu jàll, coow li bëri woon na torop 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 ci faar bi. La ko waral mooy dafa am kenn ku bëggoon rek daal di tabax këram, daal di kon mun nañu wax sax mu am mur mitoyen ak kon li nga xamante moom mooy faaru Mamel. Mu juróon coow bu bëri bëri, tax nag association bi ëmb géologue yi daal di rek jóg ngir daal di koy ñaawlu bu baax a baax. Coro ñoom la ñu wax, mën nañ fa tabax, mënuñu fa tabax, ndax ñi nga xamante ni ñoom ñooy la mooy volcan bi, ndax mën na koo yee waaw wala déet? Tontu bi léegi lay doon ak yow.
Voilà, tontu bi léegi lay doon. Waxtaan nañ ci ak Papa Goumba Lo, moom nag nekk géologue, xam-xamam màcc jëm ci loolu lépp nga xamante ne moom la fi Dieynaba wax léegi. Lu jëm ci wàllu volcan bi dinañ ko waxtaanee tey, lu jëm ci wàllu littoral bi dinañ ko waxtaanee ëllëg incha Allah. Mais en attendant, ñu dem xooli ndax volcan bi moom dina yeewoom déet.
Commencé di wàññeeku doole yi ndànk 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 ba féete île du Cap-Vert. Donc loolu la ñu mën a wax, volcan bi daal du yeewu, ma nga île du Cap-Vert. Tant que île du Cap-Vert nga tàkk, ñun du ñu yeewu fii.
Moom de loo sëñ bi loo moom lu mu ci wax moom xam ñu mun nañ ko jàpp téere moom xam-xamam màcc na lool ci wàllu woowu, macha Allah.
Waaw, il s'y connaît, il s'y connaît franchement, domaine am la te lu mu xam la nekk di doon expliquer noonu. Wax na ko, nee na volcan bi moom du yeewu. Donc li nga xamante ni moom mooy coow bi fi juddu dernièrement yëpp ci volcan bi, le fait que ñuy tabax foofu dina yeewook nangam nangam, moom il est catégorique ci loolu. Wax na ni loolu noonu mënu koo yee, bien au contraire. Donc moom ëllëg sax dinañ ci ñëw ci beneen pàcc waxtaan bi, Dieynaba, parce que même littoral bi nga xamante ne nit yi ñu ngi fay dëkk, am na ñoo xamante ne ñi ngi koy kaas. Donc moom mu wax ni dëkkuwaay boobu moo gën ak lu ci mën a am. Suba dinañ leen andi la pàcc boobu, mais xam naa ne daal pour dalal xelu ñu bëri, li wër te wóor mooy moom li mu wax que volcan bi lii nga xamante ne yëpp moom la ñu ciy wax nekku ci loo xamante ne ni lu existe la et que du yii moom moo koy yee et que du sax yeewu volcan bi Bi moom fay na abadan daay man. Xanaa volcan tàkke ca.
Et puis suñu maam yi dañ cee ñaan
sax. Ñaanoon, voilà. Ma maa ngi la ko doon wax sànq naan la même bu dul étude, du jàngat, du dara, am nañ maam yu baax yoo xamante ni ñaanoon nañ ci lu jëm ci wàllu volcan boobu, ku ci mel ni Seydina Limaamu. Donc ñu rafet ci njortu nag bu baax. Mais moom buñ ko tënkee rek ci étude ak moom li nga xamante ni moom la def ci jàng, xam-xamam màcc jëm ci wàllu yi, moom Pape Goumba Lo wax na lu mel noonu, indi na itamit ay solution ngir li nga xamante ne moom moo di géej gi di avancer rek di wutali nit ñi, ñu indi ci ay saafara. Loolu moom demain dinañ ko waxtaanee.
Incha Allah, ci mbirum littoral bi, c'est important d'en parler. Peut-être li yëngaloon coow li moom mooy ki nga xamante ne dafa bëggoon rek daal di tabax ci wetu kon Mamel. Peut-être bu ñu xoolee image yi nga xamante ni peut-être tonton Mac envoyé na la ko, def nañ ci émission kon ci samedi bi ñu jàll, mooy déguerpissement bi nga xamante ni DSCOS mu ngi ko doon amal foofu. Gis ngeen ci wetu phare bi la kon kooku doon gas li nga xamante ni moom mooy rek moom mooy ay fondation pour bëgg fa tabax kon kër. Loolu nag moo indi woon peut-être coow li, tax nag ñi nekkoon ci bande bi nekk lépp ci wetu Mamel ñu daan leen fay jëlee, mooy jaaykatu fleur yeeg yenn tabax yu ñu fa tabaxoon ci wàllum kon commerce, maanaam raxaskatu oto yeeg yooyu yëpp ñu daan leen fay jëlee, ndaxte ministère bi ñu dénk wàllum urbanisme ak wàllum kon habitat dañoo fas yéene kon daal di kon gën a rafetal foofu daal, maanaam kon mun nañ ko woowee noonu, Mamadou, maanaam gën koo taaral, def ci ay fleur, def ci ay banc ngir nit yi mën a kon daal di profiter bu baax a baax ci Mamel bi. Tax sax ci ay information yu ñu jotoon mooy lépp luy këyit muy wàllum boow ak yi ni mel te ñu joxe woon ko ci parti boobu lépp, njiitu réew mi dafa sàkk kon ñu daal di koy annuler.
Dakkal ko. Loolu baax na ci période yi surtout nga xamante ni day jur coow ay mbirum suuf ak, mais am dafa am nag dañu war a leeral yenn zone yi nga xamante ne dañ fa war a tabax, am yenn zone yi nga xam ne kenn waru fa war a mën a tabax, ndaxte yii dafa nekk ba xam, je pense que ñëwoon nañ ci Coro, ñëwoon na ci rubrique am doon dékku di ñu doon gën a xamaleeg li nga xam ne mooy phare des Mamelles bi. Ñu am ci ab gëstu bu mu amoon ci ab gëstu bu am solo. Man ci laa jàngee ni kon ndekete ñun yenn zones yi fii wala yenn lieux yi fii xamuñu sax solo importance bi, te loolu nekk na lu am solo. Donc pour gën ko mën a fësal pour nouvelle génération beeg yooyu, je pense que yenn zones yi dañuy war a di gën a fësal ne fii moom dañ ko interdit, kenn du ci tabax, lieu bi pour lii la, lieu bi pour dañ ko war a mën a bàyyi. Te yi nga xamante ne dañ ñooy délivrer tamit papier yi tamit, ñu xam ko ñan la, ci yan condition la tamit, pour nit ñi gën a mën a xam tamit, mais di leen informer que ni fii kenn waru fi mën a tabax, ndaxte yenn zones yi je pense que dafa war a gën a mën a jariñ pour nit ñi gën a mën a xam ne fii pour di beneen domaine la bee du pour dëkk.
En tout cas dinañ ci gën a xuus, expliquer un peu ñi ci lan mooy domaine national, lan mooy domaine privé ak li nga xamante ni moom moo ñeel wàllum këyit ak yi ni mel. Ce n'est pas nag parce que ñooñu tabax nañu foofu que ne que ils sont dans l'illégalité. Donc c'est aussi important de le dire, parce que ku ñu dem ba jox la këyit, maanaam foofu noonu moomeelu nguur gi la. Donc nguur gi su ko neexee, donc bu nit ki remplir conditions yi, mën na ko rek daal di délivrer ay këyit. Mais loolu c'est un débat tellement tellement sensible, mais dinañ ci gën a ñëw waxtaan ak askan wi ci li nga xamante ni moom mooy wàllum.